Ne yow lii kat maa ngi koy jëndee 5000, mënu ma koo jaayee lu dul 6000, ndax faaw ma teg ci 1000 francs ndax transport bi ak li ma sama coono ak sama temps bi ma ciy kii. Fekk yow yaa ngi ko jëndee 2000 francs. Waa ji daal di jàpp ne fañ koy jëndee daal 5000 la fay jar, kon bu ma ko jëndee fii 6000 war na jaadu, fekk li nga wax dara amu ci. Kon kiy jaay, ki nga xam ne day jaay war na seetlu yooyu yëpp. Ki nga xam ne itam dañ koo embauché, employé la, war na seet yooyu, nay wattu ay retard yu bare ak gaaw a wàcc ak naxasaale, wax loo xam ne amul te yoon mayulu ko, nga dem doxi say soxla. Yenn ci bari mat nay seet. Bu yooyu wéyee nga xam ne dafa sa diine la ba noppi, sa diine la ko sant ba noppi, te day tax duñ la yab. Sa meloon itam ni nga melee, ku la gis itam du la xeeb, ndax nit am nit koo xam ne bu ñëwee taxaw lu mu wax ak yow it doo ko jàpp mu am solo, ak koo xam ne bu taxawee di la wax da nga ko déglu ci meloom rek. Yooyu yëpp kon yu mat a seet la. Yaakaar naa ne ci gàttal waaw. Am na itam nag benn yóbbante boo xam ne it faw ma wax ko, ma koy wax it li wajhi llaahi taala al karim ak alquran. Ku sàkk ndimbal yónnee fa, taxaw nga alquran, te alquran ku ko taxawu dana la taxaw ëllëg, te alquran ku mu taxawu da nga sowe. Alquran mooy li gën ci àdduna, ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala, du mbindeef. Yéen murit gis ngeen ni Sëñ Tuubaa fonke woon alquran, moo ko gën a loon lépp. Dañ ko daan indil ay junni ki téeméer, du ko laal ak loxoom, ñu di ko teg fi mu toog ba mu wër ko. Bu jógee day jóg rek, li ci teg woon ci mbubbam day wadd, nit ñee koy for indi, waaye kaamil alquran rek koy jox mu nangoo ko ñaari loxoom. Day defar lalit ba mu jekk, mu teg ci kaamil alquran yi tëdd ci suuf, ndegam dana tëdd, moom li muy tëdd, li muy tëdd ka néew, tëdd ka néew. Fekkoon na doomu aadama yi daanaka sox doomu soxna yi jàng alquran, ñu defoon alquran doomu bàjjan. Bu ñu dee wax naan mu ngi dafa bari, ñu naan mu ngi ne xus ne xusubun musannadatun, mu Yàlla baal sax nekk liggéey, wala ñu naan looy wala looy law law yi ne la walayta ak yooyu yëpp moo ko dindi. Donc daara yi niñ daan bindee di mbind moo xam ne ni mbind mu fantaisiste mu doy waar la, moo ko dindi. Xam ngeen mbindum njaareem mi, mbind mu ñu tànn la ngir teral alquran. Boole yi ñuy daan boole ak wàññi yi di ci yokk yu bari da koo dindi. Nga xam ne boo ko joxee kaamilu alquran bind ci sa tur sax ne man diw maa ko bind, téere bi àgg na wax sàngam, may def naan la xeet ko ba mu set. Alquran kenn du ko booleeg dara,